Ay nuyu ñëpp nag, di sant ñëpp, di indi balaa lépp nuyu président de la République du Sénégal, ndax tey su ma nekkee fii moom laa fi nekkal. Ñi dem ci média yëpp gis nañ ne 2 fan yëpp mu nga woon Touba. Di indi aussi nuyoo ambassadeur, xëy na tey fii mais mu nga ca centre ba ak sud ba di fa def lu mel nii. Di indi wax leen ne nag dama ànd ak une délégation boo xamante ne ci consulat bi la ñu nekk ak koo xamante ne fii la ne ci yéen, bokk ci yéen. Délégation bi ma ànd ceeg Lamine Thiam, muy ambassadeur itinérant, jaratul ñu koy présenté fii. Ànd ak madame Mar bi nga xamante ne moom moo nekk responsable bureau légalisation. Ñii ñëw ci consulat yi di fa wut ay kayit mun nañu ko ràññee. Ànd ak ki nga xamante ne aussi mooy Moustapha Konaté, di responsable carte d'identité mais aussi di responsable comptable matière ak protocole bu consulat général du Sénégal. Ànd ceeg Mamor Mba Mamor, ngeen xam ne nekkatul kenn ku ciy présenté. Bi ñu ñëwee fii fekk nañ ci suñu mag, suñu kilifa, bokk ci yéen, nekkoon ci ñun di liggéey ci administration ba léegi mu ñëw nekk ak ñun ci délégation bi, muy Lamine Cissé, ma bokk ci yéen it. Di nuyu ñi ma fi fekk ñëpp nag, muy association yi, di nuyu aussi parti politique yi ak ñi ma fi fekk ñëpp. Di wax ne maa ngi nuyu sëñ Dame Gueye bi nga xam ne moom moo jiite Touba Milan, nga xam jëwriñ yi la bokk. Tey lii bu amee ba ñu mun a yegg si fii, ñoom dañ ci am wàll. Li nga xamante ne aussi mooy Baye Dame Serigne bi nga xamante ne aussi moom moo jiite 18 safar. Ma jàpp ne jot naa seen invitation. Bi ma ko jotee dama ne jaru leen ngeen may invité ndax man ci laa bokk. Su ngeen ma invité dinaa ñëw, su ngeen ma invité wulit dinaa ñëw, mais administrativement parlant def ngeen li ngeen xamante ne mooy seen warugar. Tey nag Brescia lañ jóge léegi, bu ñu jógee fii dañuy dem Bergamo. Ma bëgg a wax léegi ne ki nga xam ne moo tax ñu koy daje fii tey muy sëñ Touba, mu nekk koo xam ne def ñu xiirtal ci boppam, xiirtal nu ci Yàlla ak yonent bi. Mu nekk loo xamante ne ba ñu nekkee fii ba léegi dañu fekk suñu maam yi di ci topp, mu won ji yoon nag. Mu am nag lu xew loo xamante ne dama bëgg rek ñu waxtaane ko fii, ndax nee nañ lépp luy yàq Sénégal ci diaspora bi lay jóge. Et yaakaar naa ne ñun waruñ ñoo jox étiquette boobu. War nañu mun a soppeeku, seet beneen doxin bu ñu am ba lépp luy dox Sénégal nañu jàpp ne diaspora moo koy doxal. Sëñ Touba nag li muy am am na ko ba pare. Diingat ko bañ ko diingat moo ci yem, Yàlla defaral na ko, te képp ku bokk ci yoon bi topp ko it Yàlla dina defal say mbir. Sëñ Touba amul baatu tànku gannaaw, tànku kanam la am. Kon nañu yaraat xale yi, xam ne phénomène bu am la, ñu nekk ci réseaux sociaux yi di wax lu nekk, di jaxase suñu réew. Te jàpp naa ne fii ñu toog ni tey bu meloon ni Ukraine, yaakaar naa ne tey duñu toog fii di def 18 safar. Jàmm moo am ci réew mi ba ñun ñëpp ñi mun fee daje tey di waxtaan, di sargal, di berndel, di saafante. Jàmm moo am ci réew mi. Kon jàmm ji am fii yal na am Sénégal, ñu ko fay woote yal na fa sax. Bu loolu weesoo it ma jàpp ne ñun de dañoo war a booloo, bokk ndey bokk baay. Phénomène bi am nag, ku mu neex am foo far, wante li nga xam ne ñun ñoo ko moom nañ ko téye. Ndax le 5 juin bi passé ay nit ñëw nañ ci consulat ba def fa lu leen neex, génn dem seen yoon. Loolu bokkul ci politique.
Dama ragal nag ne ñi ko def dañoo xamul li xew wala dañ leen digal loo xamante ne du yoon. Consulat général bu Sénégal bu Milan, Mamadou Lamine Diouf consul général moomu ko, le président de la République du Sénégal moomu ko. C'est une institution boo xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Le président wut si fi ay kayit, ñeneen ak ñeneen wut si fu ñu ay kayit. Ñun ñoo fi ne, damay dem, le président day dem, keneen day ñëwaat, te consulat bi fii lay des. Suñuy sët sëtaat dinañ ci barkeelu di ci ñëw. Et jàpp naa ne consulat bi tëj na fi 2 mois, ñëpp yëg nañu ko. Desey am fi, mënuñoo dem, nit ñi bëgg a dem Sénégal mënuñoo dem. Ñu tëj 2 mois, mu metti lépp ci ñëpp. Ba tey jii ma wax ne ñu waroon tëj, tëjuñu. Ñu xam ne Sénégalais yi dañoo sonn di ci liggéey. Kon li nga xam ne yaa ko moom, dama bëgg ngeen préserver ko. Mag ñi fi nekk nag, ñun ñooy suñuy référence. Nañu waxtaanaat ak xale yi, ndax xale yi dañoo jàpp rek ànd ak seen doole ak seeni fugg. Mais consulat général bu Sénégal bu Milan, képp kuy tukkikat ci nga bokk, yaa ko moomal sa bopp. Ma ñëwaat tuuti yokku ci, ma ñëwaat tuuti yokku ci ne leen ñun de, au niveau du consulat, tëjaluñu kenn buntu bi. Problème bu munti am, bu ngeen ñëwee ñu wut ci solution, te jàpp nañ ne tëjaluñ suñu buntu kenn. Mbir mi nag mooy waxtaanaat ak xale yi, surtout mag ñi, wax association yi ñu waxtaanaat ak ñoom. Donc li ma bëgg a wax rek mooy nañu xam ne réew mi ñu nekk dañ fee wut si rek, bés dina ñëw ñu ñibbi. Ma ñëwaat tuuti nag ci suñuy document, ndax document yi sénégalais yi dafa mel ni dafa dépendre ci document italien yi. Tant que italien bi new la indi ma passeport, duñ la gis. Tant que italien yi new ma attestation, duñ la gis. Et jàpp naa ne tukkikat bu nekk war nga am passeport, war nga am carte d'identité. Bu jee nga renouveler ko. Wax naa léegi ci italien que ñu bëri dañoo am nationalité italienne, mais nationalité dañ ko am ci këyit, mais taxul ñu nekk ay italien. Ala kuli aalin ay sénégalais la ñuy doon, te bu balaa nga koy xam nit jóge fi, dañuy naan nañ ko yóbbu Sénégal. Kon la nga xam ne ñoo ko moom muy Sénégal, nañ ko préserver. Suñuy këyit, suñuy document, nañu fexe ñu am ko. Tukkikat ñaari mbir lay wut: xam-xam ak alal. Mais tukkikat aussi ñaari war na ko am: passeport ak carte d'identité. Ñun nag ñu ngi ciy def suñu kéemtalaay kàttan. May woo ñëpp nag ci loolu, nañu fexe li ñu moom ñu koy préserver. Xale yi ci réew mi, ma ñëw loolu jigéen ñi laay wax. Xale yi ci réew mi ñu ci bëri ñu ngi ci centres sociaux yi. Lu ko indi? Ay conflit interne, nit xuloog borom këram, dem wax ji dem ba ca xale ba, xale ba yóbbu ko ca école, école ba dellusiwaat ci kër gi. Ndaw sa ne leen borom kër gi toppatootuñu wala lijjanteetuñu, mu ngi lijjante soxnaam ba ca Sénégal wala nangam, mu dem ba ñu retiré xale yi. Ma jàpp nag ne problème bu amatee ci kër, balaa mu yegg tribunal wala muy yegg ci centres sociaux yi, kuréel yu mel nii fi nekk tey, muy ay association di ay daayira, gàcce amu ci. Dem leen ngeen waxtaane ko ak magu dëkk ba. Bu ci magu dëkk ba jotee, nañu ko indil ñun en tant que consulat général du Sénégal. Lépp luñ ci mën ñu def ko ko. Mais ñun balaa ñu ciy jot mu dem tribunal, mag ña ca dëkk ba balaa ñu koy yëg mu dem tribunal. Nañuy waxtaaneek suñuy problème mu kër, bu jaree saafara ñu saafara ko, mag ñi taxaw ci. Et loolu aussi dafa nekk loo xamante ne nañ ko boole ci suñuy mbir. Ma waxaat nag ne lépp loo xamante ne ñu ngi koy dox, nañ ci bokk ndey bokk baay. Wax naa ko léegi, consulat général bu Sénégal bu Milan, 18 safar ba mu commencé ba léegi, bés bu nekk ñu 18 safar ci consulat ba. Te consulat ba, tiijaan na nga fa, murit a nga fa, xaadira nga fa, chrétien mu nga fa. Mais mbirum Sëñ Touba moo toll noonu. Saa wu ñu ko defee day fees del. Ba ajuma ji lañ ko mujjee tëj ak ñëpp ñu feetu ko ca consulat ba. Donc mu nekk loo xam ne mbirum kër Sëñ Touba la. Ma ñëwaat tuuti nag ci wax ci suñuy comportement. Saal daaw ñu ngi ko defoon Erba, ren ñu ngi ko defee fii.
Brescia ba ma dem, fañ ko defe woon daaw ak fiñ ko defee ren bokkul. Lan laa bëgg a wax foofu? Nañu jël saal yi ñu ñuy abal di ko def comme suñuy néegu biir, di ko toppatoo, lépp lu ci war ñu def ko. Ku nekk fa nga toog, na nga jàpp ne sama biir néeg laa toog. Bu leen xaar organisation bi, bu leen ci xaar dara, parce que bu leen ci xaar dara, parce que loolu tey ku nekk bu jàppee bërëb bi mu toog comme biir néegam, defe naa organisation bi, comité d'organisation bi, seen liggéey du bëri. Te loolu mooy tax ëllëg aussi buñ ko bëggaatee ñu abal ñu ko. Donc nañu préserver te ne mooy liñ ñuy jox, parce que nag loolu def ci am mbég importance. Di remercier aussi association yëpp, association bu Brescia ak ñëpp, ak waa Bergamo ak Milan bi. Lépp loo xamante ne tey maa ngi jàpp ne war nañ ko mën a def pour ñu bokk ndey bokk baay, nañ ko defaat. Te xam ne nag lu mu yàgg-yàgg Sénégal la ñuy dem. May ñaax nag li am ci consulat bi passé, ma leen di ñaan yàlla na bu mu amati, te ña ci ñëpp taxaw. Di profito aussi Amet di la wax ne li ngeen def ñun gis nañu ko. Am na ñu ñëw ca consulat ba nettoyé ko, am na ñu ñëw ca consulat bi defaraat ko, indil ñu ay équipement, te loolu la ñuy xaar ci association. Wax ji nag bëgguma mu gudd parce que dama war a demaat ba Bergamo fekke li nga xamante ne moom mooy, comment dirais-je, 18 safar ba. Di sant ñëpp. Mbay, maa ngi lay sant di la gërëm, di sant aussi Ibrahima Ndiaye bu Touba bu Milan, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaam, jërëjëf.